Di marque bi di Amir. Côté sport, am na partenariat bu ñëw bu juddu entre Fédération sénégalaise de basketball ak LONASE pour accompagner basket bi fii ci Sénégal, Mamadou Ndiaye.
Loolu lu am solo loo xam ne affaire sponsoring dañ ko doon laajte ci milieu sportif bi. Bu ñu demee ba am benn, am nañu wax ni am entreprise bu mag boo xamante ni ñëpp xam nañ ko, mais ñu dem fas yéene dugal seen loxo comme ni ñu koy defee saa su ne ci basket bi ngir ko mën a ñoŋal, ndaxte bu ñu fàttalikoo, basket bi ñu ngi démarré du yàggul dara ci seen championnat bi, mais lii lu am solo loo xamante ni ñu ngi ko tënk ci at boo xamante ni waa LONASE fas yéene jàppale waa Fédération sénégalaise bu basket. Ñu dégtal leen élément bi di ñëwaat.
Teewaay fii dafa nekk teewaay boo xam ne fonk nañ ko lool te kontaan nañ ci lool, ndaxte président directeur général LONASE bu demee ba période yi nga xam ne jafe-jafe bari na économiquement, lu bari doxatul, mais tey mu jël ci matukaayam ne damay jàppale sport comme ni ma ko daan defee, en particulier basket, ci moment yi nga xam ne jafe na. Te Olof dafa naan ci jafe-jafe, moment jafe-jafe ngay xamee say xarit. Mu tàllal ñu loxo, tàllal ñu loxo ne damay signer ak yéen partenariat, partenariat bu rëy boo xam ne ñun du gulet, mais bii dafa nekk loo xam ne spécifique, parce que ay partenariat ponctuel la woon, mais dafa nekk bii dafa nekk partenariat pérennisé sur toute l'année. Ak di jël suñu ay équipe nationale aay ñu mag ñi, jël xale yi boole ci championnat bi, di am visibilité partout avec le compa ak àndandoo ak LONASE. Defe naa loolu la rëy ci ñun.
Wareef la ci société nationale mel ni LONASE, wareef la, ndax ñun sunu warugar mooy fépp fu raaye réew mi soxlaa sunu ndimbal, dañ fa war a taxaw, ndax LONASE sénégalais yi moo ko tax jóg ak réew mi d'une façon générale. Bu ñuy wax dañuy jàppale championnat basket wala ñuy jàppale petite catégorie wala équipe fanion, loolu yëpp lu mu wund mooy raaye Sénégal. Loolu c'est du activité privée waa joo xam ne dafay ñëw wut xaalis pour LONASE bi sponsoriser ko mu liggéey xaalis. Lii affaire réew mi la, affaire réew mi la, c'est extrêmement important. Te dama wax ne la fan yële ne rupture dina am ci ñun ni ñuy sponsoriser, ni ñu daan sponsoriser, parce que nit ku nekk fa nga toll noonu ngay jëfe, nit ku nekk li nga gëm moom ngay def. Man dama gëm ni LONASE buy sponsoriser di jël alal yenn yi di ko def, na doon loo xamante ni ci réew mi lay doon, bu mu doon affaire caaxaan, bu mu doon ci affaire loo xamante ni LONASE du ci gis boppam. Ak lu mu mën a doon, LONASE aussi war na ci mën a gis boppam ci ni ma ko waxee léegi, mooy fexe ba sénégalais yi ak parieurs yi xam ñun lan lañ leen di proposer. Loolu daal laa amoon lu ma leen wax, di leen wax ni ñu ngi seen gannaaw, di leen jàppale ci sunu kéemtalaay kàttan. Lii nga xamante ni xaatim nañ ko, buñ ko mënee romb aussi daañ ko def, parce que wax naa ko encore une fois, raaye Sénégal moo ñu tax a jóg, te loolu duñ ko yemaleeg lenn. Moo tax saa yoo leen ñu fëggee dinañ leen ubbil, saa yoo leen ñu soxlaa dinañ leen déglu, waaye saa yu ñu ko mënee dinañ leen jàppale.
Tey suñ teew.
Ah donc muy collaboration boo xamee ni c'est pour gën jàpp ci basket bi fii ci Sénégal entre LONASE ak Fédération sénégalaise bu basket.
En tout cas ñu leen di souhaiter bonne chance, lii am na solo, mais surtout ñu tënk ko ci at. Loolu mën nañ ko, je pense bien mën nañ ko gën a xam naa buñ ci amee objectif yi nga xam ne comme niñ ko déggee ci ñaari njiit yi, niñ ko waxee, mooy jàppale sport bi, jàppale basket bi. At bi mën na yokk ci saison yi ñu jëm. En tout cas di leen wax ni lii lu am solo ci li nga xamante ne day gën a yokk ñoŋal sport fii ci Sénégal, Pape Cheikh.
Mu ngoog. Et puis Ligue 1 ak 14e journée bi, AS Pikine ah.
Quatrième journée.
Ah, quatrième, coro 14 la bind. Man dama juum. Waaw, man li ma lire damay lire rek. Pour yéen a ko yéen a fauté. Li ma li ngeen bind rek laay lire. Yéen a bind 14, donc yéen a def ku bind li. Kon yow yaa de yéen a def erreur. Kan la après régler votre problème. Voilà, am na ku ci def erreur. Donc quatrième journée bu Ligue 1, AS Pikine door na Génération Foot. Supporters yi dañu def innovation ci période de Covid bi. Ak li ngay expliquer sànq ci match huis clos yi.
Mooy match yi nga xamante ni huis clos la, mu nekk lu am solo loo xamante ni waa AS Pikine génne def nañ ko comme ni ñu koy gisee en Europe. Mu nekk loo xamante ni aussi suñu fierté la, ndaxte bu ñu gisee ni supporters yi dañu fas yéene innover ak internet, parce que Match yi dañu ngi fas yéene jënd li nga xamante ni mooy billets yi par pré-preview. Mu nekk loo xamante ni lu yees la, lu ñuy gis ci championnat bi bariwul, mais surtout supporters yi fas yéene jël, xam ne actuellement nii club yi dañuy nekk ci crise, dañuy am problème financier ci jamono ji nga xamante ni match yi à huis clos la. Ñoom ñu gis ni bu ñuy jënd def utiliser internet, fas yéene ci jënd ticket yi, te ticket yi ñoom duñu jaru ñuy dem stade, ndaxte huis clos la ñuy jouer. Ñu dem teg li nga xamante ne ñooy ay photos yi représenté d'une manière symbolique ñi nga xamante ne ñooy supporters. Loolu am solo la, innovation yu am solo la yoo xamante ni comme ni ngeen koy gisee nii. Xam naa ni tey dinañ ci ñëw indi ci pàcc bu wàcc yaatu ci sport à la une.
Ak Mame Ndoye.
Gën a waaw, ngir gën a indi yeey li nga xamante ni vraiment waa Pikine indi nañ ko, mais surtout di inspiré, fexe mu nekk loo xamante ni dina inspiré yeneen supporters yi nga xam ne yeneen club yi, surtout AS Pikine. Bu ñu ko waxee, dañuy wax ni supporters yi ñoo koy gën a may doole waa Pikine yi.
Voilà, merci Modou. On va revenir sur tout ça tey ci guddi ci sport à la une ak équipe.